Xarajtu yawma sabti zaamin naasar li xidmatil muxtaari fii saari zabar. Taarix ba moo ñu nekk 313 lim lee waar. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yaate, ndax ñi nelaw seen xel yi dellu seeti. Kuréer a mbir day laaj ka xam la mu xamul, laaj leen mbirum kale dama lu ngeen amul. Bu mbay njàccaar laaj tee ngeen nawe dem. Man ku xamul laajul, ku xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bu neexul falaayam. Na jéema toppi Yàlla, toppi ndigalam te jéema daw seytaane, xam ne lu galam te jéema roy roy lu jaalu laay, tey jéema roy lu kullu jaalu laahi. Alxayru fil muxtaar wal muxtaaru laahi lasiina foosukum taxtaaru xad jaakum min al ilaahi nooro. Bamba jegoo kurwaale sindanooro, Bamba jeere nooni Yàlla jëxraa fil barri wal bahri wa naala doora. Seytaane ba neex bakkan ak duniyaa, ku leen fetal daane na yoonu bari ya. Bamba jaar ak ñoom jaaju nafsi booba sëriñ saa nga naa ko fi ab si xattaltu fil barri la wax seytaane kab kaboo xayral wara awtaana. Noobal bu angaasa ba xeex ca geer ba nuroowul ak siwil keroog payor ba. Wa man yaajiru fi sabilillahi mboot maa ko yóbbu foofa duuna laagi. Déglul ma wax la la waral yoonu géej ga, nga xam ne Seex Bamba mi moo reyal demam ga. Taarix ba ama jey sasin mooy at ma moo di lalub Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima fii dëxri fii defal ka Ibrahima ba Yàlla buur bi farataal tabaski ak tamxarit ma ne ko gaayi Mbàkke bi xidmatil xadiimi lil maxdoomi fil barri farlu leen ila tasimi la daan waser ci mbooti yoonu géej gi laay ba nga wax géej xam ne Bamba mooy géej. Soo ko xamul yëral gisaaw sa koor jawaabi Abdoulaye loolu moo war. Nee na doge nag dem ji wala di wax nasraanu te kon billaay ñëpp dem niiraanu ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dangu seef yi wuuri foofu nasraanu ñii jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi, ñii di fi xaali, ñii di fi ànd ak naar yi. Yii doomi soxna daldi dem fi daara te doga yaa jigéen ña mel na saara sirama ànd ak saara yendu caawa daw jaxasoo bambaara wetu caawa. Sëriñ si ànd ak wuuri foofu di daane ñele di tux di foon ñelay doxaani ñelay wañulu ñelay bandaan ñelay faryaat ñelay waañaan. Góor ak jigéen di jaxasoo di caaxaan lamb ya gor sabar ya ñëpp jaaxaan. Kenn amatul xasdu li wacci laahi kaaga fi foori foofu di ñaani laahi. Lislaam di jooy, lislaam di jooy, lislaam di jooy, yëkkat ba génn gàddaay fépp mel nag làmbaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may sawi kullu jiili may xaadimum rasuulu fii suudaani may ramu xarnu bi ani niiraani. Bur Yàlla daal di giñ yéen jox yeneen ba gaa yi daal di jiñe jiital Bamba lisaanu ma daal di waxanteeg moom fa saaru Yuusufa mu teeñ yen ba. Bamba ne may na ma dalub lislaam, sëf leen ma, juur leen ma, dinaa ko jaamu. Yàlla ne asaf li soo teg li nafsi maa gën a yey ci Bamba duuna bu si ngir booba la ñaan Yàlla yoonu géej ga ngir bëgg a liggéeyal Mustafa may géej ga. Sëriñ Seck adduna ak alaaxira di ko gëroo ku nekk naa maa koy jël te laa sabab goroo ba xaali man jaxate naa ko irkan jëngal te jublu buntu wóori tey kon Seex Bamba naa ko hasbiya ilaahu daran wala ilaha illa lahu. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indakum yéen fa du jàng naa ko wallaahi noo texe nun gaayam yi noo fi gën nit moo teenu santati sunu waa ji di waa ci fi gën ku nekk gën baayam ak maamam te gën ndeyam it te gën jaayam ak i maasam te moo ko waral. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.